Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen baal àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm ak wér ak mucc, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ko jaare ci Sëriñ Abdou Samad, di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Sëriñ Samb ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Diouf, Cheikh Mouhamadul Moustapha Saleh Diouf. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Xam naa fas yéene barkeelu rek ci bis bi incha allah. Sëriñ bi daana wax ni samay wax koo ko wax bu dee asgor nangu ko. Am na kilifa gu ma waxoon ni ko war ngeen a sant Yàlla ndax li ñëpp di wut yéen a ko am. Daal di koy wax ni ko yaakaar nit bu ëllëgee ñu ñooñ ko, maanaam takk ay loxoom ci gannaaw, ana nooy def? Kooka ni ko xanaa dee. Sëriñ bi ne ko foofa dee amu fa. Am na ku ko kilifa gu ko masa woo ci melowu àndul ak daray teggin, xam naa day ci tukki bi ci tubaab bi lay doon. Sëriñ bi ñëw mu ne ko moytuma ndax bu njëkk kilifa gu ndaw laa woon, léegi may kilifa gu mag gi. Sëriñ bi ni ko yow mi yaa ma war a moytu ndax dama tolloon ci wër Yàlla, dama tolloon ci wër Yàlla, léegi nee naa ko nuus fii may waxeek yow man rek lay déglu. Buur Siin moom it am na tawfeex ko ne yëgg na seereem tim seereloon, dégg na ko sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi nee nañu daana wax ni Buur Siin àjjana ja, daana wax ni Buur Siin àjjana ja diw diw ak diw di nekk laa koy tàbbal te kenn du ci man dara. Loolu lépp ci ay mayam la ko sunu borom defal. Sëriñ bi nee na bi ma nekkee ci tukki bi am na barab bu ñu ma yóbbu woon ci néeg boo xam ne fanweeri lal moo fa nekk, lal bu ci nekk ñaari tubaab ñoo cay tëdd. Ñu jox ma sama lal ma teg ci samay gaal fàkk fi suuf. Sëriñ bi nee na foofee xeetu mooy Yàlla gu nekk tubaab yi def nañ ko ci sa fi sama kanam. Nee na xeetu mooy Yàlla gu nekk tubaab yi def nañ ko fi kanamam, waaye xeetu jaamu Yàlla gu nekk def naa ko fa seen kanam. Sunu borom dinu xool ba mu yàgg mu ne ma da ngeen a meloon ni yaari gone yu tëwoo ma di leen gase. Gis naa ni dawuñu waaye yow it dawoo. Daal koy wax ne ko xam nga lu ma lay fayee? Ka njëkk a judd cib tubaab ba ca ka mujj a judd, bu ñu àndandoo woon di jaamu Yàlla jaamu gu ñu nangu, pay ga jox naa la ko. Cey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi mas naa wax dama bëgg ngeen ñëw ma wax leen lii dajale taalibe yi fi man bu ëllëgee. Fa isaahum bi saahirati as-saahiratu, fa isaahum bi saahirati alquran la. Sëriñ bi nee na as-saahiratu pàkk la boo xam ni ba ko sunu borom, ba ko sa borom sàkkee ba léegi mësta fande. Bu yow mal xiyaamee fa lay dal wax sa borom ni ko mboolem arafu wu ma mas a bind na ma fekk fii. Nee na sunu borom digal xasaayid yi ñu jug. Nee na doole ja ñu jóge mooy ñoddiwaale képp ku ci xam dara. Nee na noonu lay dajale ak njaboot ak ñoñom boo liggéey yomal xiyam. Mas naa wax ay Seex ni leen lu ngeen am jox ngeen ma ko, li leen sunu borom wërsëgal ci ak njaboot tudde ngeen ma ko, waaye na leen wóor ni dama liggéeyal buur bi ba téye seenu fay ci sama loxo. Na leen wóor ni ñu ma bor dama am pay. Na seen xol sedd te seen xel dal. Alhamdulilah. Sëriñ bi mas naa wax sëriñ ma Paate Mbay radiallahu anhu, mbaa xam nga ni li des ci àdduna ba bañuy wal bufta bi samay mbir dara du ci gàllankooru, sama lépp sunu borom yooyu na ko. Nu àdduna mën a doxe samay mbir dara du ci gàllankooru. Daal di koy wax ni nit di tiime ab layu di ko ràbb def ci la mu bëgg, la mu ca bëgg. Mu wax ko ni ko ni nit di tiime ab layu di ko ràbb def ci la mu ca bëgg a def lépp li des ci àdduna, noon nii laa tiime sa mbir. Nga xam naa ko ñu wàccee suñ kàddu fi siyaare waat ñëpp rek incha allah, muy mbokk yi ak si ñoom incha allah.
Sëriñ bi mas naa dajale fere yi, mu leen li ma leen bëgg a wax sax xawma nu ma leen koy waxee. Lu mel ni sëñ Mat Lamin Gay da ko déggoon ndeysaan, daal di cay teg ni wa yafaaluuna maa yumaruun. Daanay wax ne sëriñ bi mas naa bind ci aw kayit doomi soxna jox ko sëriñ Mamadou Lamine Gay. Sëriñ Mat Lamin Gay ba mu ko xoolee dolli ca nga xam ne da ko ci sëñ bi doon sa cax: doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer, bu liggéeyul loof, bu jaxasoog buur yàqu. Sëriñ bi nee na ku bëgg juróom yii na nga góorgóorlu ci juróom yi. Ku bëgg a jege Yàlla na nga fonk jàng alxuraan. Ku bëgg xol bu leer na nga fonk sama xasaayid yi. Ku bëgg a am ba dootoo jeele na nga fonk hadiya. Ku bëgg ku la topp na ngay nangoo toppe. Ku bëgg a ànd ak nit ñi na ngay nangoo aw ci yoon. Ku bëgg a ànd ak nit ñi na ngay nangoo aw ci aw yoon. Ku aw ci aw yoon da nga àgg, wala nga ànd ak nit ñi, wala nga fekk fa nit ñi. Daana wax ak seex yi ni leen li ma leen defal. Am na kum ko mas a wax ni ko koo kii xaaxtandiku ndax dana xiif ba xelam dem ci la mu yàbbi woon. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko noonu laa mel ci li ma leen defal. Sëñ Bay Jaxate daa mënoon wax ak sëriñ bi lool. Sëriñ bi soxna Awa kenn ci njaboot gi mos na faa toog. Am naa bi mu jugee sëriñ bi ni ana jigéen ji toogoon fii ay yoon. Sëriñ Bay ni ko maa ngi nii yow rekk fi góor, maa ngi nii yow rekk fi góor dëgg de. Daana wax ci Touba nee na yéex a ñëw Touba li muy waral moo di sa pucc sori penc ma. Loolu de wér na moom, man mi de sori naa ko 7 kilomètre naa mu juróom. Sëriñ bi daan na wax ci kafe ni sama kafe tuddul kafe, yakuful abda ma la yaliqu bihi la tudd. Waaw, loolu mooy sama day sama kafe tuddul kafe, day feral day fegal jaam bi lépp loo xam ni yellul ci moom. Nee na kafem noonu la tudd, luy fegal jaam bi lépp lu yellul ci moom. Nee na noonu la kafem tudd, yakufful abda ma la yaliqu bihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi mbàkki bàyyi mbokk yi ñoom it ñëw ci ndax at bi daa yaatu, ñoo ngi taaxeerlu tey xerawlu. Yal na Yàlla nangu lépp te gërëm ko deful ko ci barke Cheikh Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo ngi leen siwaat di leen nuyu, di santaat bu baax a baax a baax, di santaat suñu kilifa googu Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Abib, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Moom yàgg nañ ko wax waa sëñ Jiili mu sëñ Soxay bu koso toqi nañu lool lool ci sëñ bi noonu mu ko waxee rek, waaye rëcc wuñ ci dara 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 dara. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ak ñu mel ni moom. Di siyaare waat ñëpp. Sëñ Seexuna mu sëriñ Abibu Jóob moom buy wax day mel ni sëñ Modou Lamine rek. Soo déggoo sa kàddu daal day mel ni sëñ Modou Lamine Jóob Dagana daal mooy wax, day mel ni jëmmam daal lay teewlu. Xaw ma loolu moom Yàlla ko defee noonu, waaye war nga ñoo indil yow it ci yëf yi bu baax a baax a baax. Di sant Baye Jiili, sëñ Jiili mu sëñ Soxay bu koso sunu wëllëre tubaarkàlla ni mu dikke macha allah. Tey daal moom dañoo maroon ak sëñ abi suñ jëwriñ sëñ Abo Gueye, moom it gis nañ ko fi. Am na meneen sëñ Jiili it, sëñ Mahamadou Lamine Bara Jaxate. Ñu ngi santaat tey nuyu, xam naa ñu baax barkeluwaat rek ci kafe ngoon gi rek, xam naa incha allah kafe gi. Ginnaaw Cerno Murid am lu muy wax noonu, xam naa lii dina ko niru wax, nettali bi dana niru waxam jooju. Xam naa sëriñ bi nee na ku nekk fi man ba bàyyi koo fi gaaraloo ma ñammi ñammi woowu ma. Nee na soo fi bàyyi ko danaa la booleeg yent yooyu nag doo leen gis, waaye foo toll kenn ci ñoom dana génn def la nga bëgg, ñuy xuyóoru dunya wa xuyóorul axira.
ak ridwaan ak barakaat, mooy ñeent yooyu. Daa di wax ni barke mas ngeen koo gis muy doxa? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ni fu mu dugg ñu xam ni dugg na fa de. Ñu ne waaw. Sëriñ bi ni fu mu génn ñu xam ni génn na fa. Ñu ne waaw. Sëriñ bi ni du caageen lu ñuy takkal nit ki ci loos wa. Mu ne du caageen lu ñuy takkal nit ki ci loos wa la, mu mel ni ab téere di fàndang di yëngatu. Ñu ne ko déedéet. Mu ne fu mu dugg ñu xam ne dugg na fa. Ndax am barke moos ku ma ko booleel kaw suuf si lay tàmbulee di la teral. Mu ngo kon ndaxam barke moos ku ma ko booleel kaw suuf si lay tàmbulee di la teral. Nee na booy dugg ca biir bàmmeel mu di la teral, nga dem ba saa taxaw mu soppiku naaru góor ci sa pegg, nga war ca kawam mu daw ak yow ba biir àjjana mu takk ngay bëgg a daanu joowaanu wurus kàlla. Daani ku ma booleeg barke day mel ni saamub yàpp bu forox, soo ko tegee ci kaw weñ yi sam ko, soo ko dugalee ci suufit sax yi sam ko. Nettali bi sëriñ Habibu mu Seex Mahamadul Fadil Mbàkke, Seex Abdul Xaadir Mbàkke, sëriñ Jili moom moo ñu ko nettali woon. Sëriñ Mat Jaw Paxa mu baax mu bëgg Sëriñ Tuubaa, xam naa ne bëgg Sëriñ Tuubaa de moom nee na mahabbatul xadimi mahabbatul am nu mu ko waxeete, mahabbatul xadimi wirdi wa huwa lada seen arsi xayru wirdi, yaakaar naa noonu la ko waxee. Nee na daa am bis muy firil ñenn bahabiyal ba ci bahabiyallahul kiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra. Sëriñ bi yegg si mu ne cell. Sëriñ bi ne ko ana loo wax foofu? Mu ne ko dana bokk ci ñi nga xam ni bu ñu la gisee dootuñu xam dara. Sëriñ bi ni ko ana nga ni lu ñu jublu ci loolu? Mu ne ko doona bokk ci ñi nga xam ni loonu xamulul duna ko xam. Sëriñ bi ne ko kon ki bind mbind moom mii faf leeral leen ko. Daan ni baaha bi allahul kiraamal xurra wa bi baqaa'i nabiyya sarra, moo di ëllëg bis penc bu nit ak jinne malaaka teewee ñëpp teew, sa borom dana ma yëkkati yetti yoon tegaat. Nee na yoon wu njëkk wa bu ma yëkkatee ba ñëpp seen ma, danaan ku xam ku mel nii. Nee na kenn du tontu. Mu teg ma dellu yëkkatiwaat ma ni ku am ku mel nii, kenn du tontu. Mu teg ma yëkkatiwaat ma ni ku mel ni kii. Nee na loolu lay mujj wax, kenn du tontu ca mbooleem ña fa teew, nit ak jinne ak malaaka. Sëriñ bi nee na mu door a deflanteeg man la muy deflanteeg man. Ku ñuy wax sëriñ Xaadi Baaba Jaxumpa radiyallahu anhu, bi mu faatoo am na doomam yu dem ci armeel ya di ko ñaanal. Ba mu ñëwee, sëriñ bi ni ko foo demoon? Mu ne ko ci armeel ya, dama doon ñaanal sama baay. Sëriñ bi ni ko loo wax ak moom? Mu ne cell. Sëriñ bi ni ko danga mënut a wax ak ku faatu. Loolu kay moom rek ko man. Daa ni ko sa baay xam nga lu tax? Mu ne ko sa baay xam nga lu tax mu nekk fa mu nekk te waxtu wu ma bëggee gis rek gis ma? Daa bëggoon sama xasaayid yi ba bu ñu leen di jàng muy wañaaru ndax biir buy metti. Daal koy wax ne daraje xasaayid yi moo tax waxtu wu ma bëggee gis gis ma. Ah, xasida yi moom alhamdulilah, yal nañ ci Yàlla doole dimbale. Ba tey sëriñ bi ak alquran, am na mag mu mas a wax, mag mi moo mas a wax sëriñ bi ci njaareem ni ko alquran dama cee yàgg lool, waaye dama bëgg a dolliku. Sëriñ bi ni ko noo ko doon jànge? Mu ne ko danaa jàng benn kaamil ci suba gi ak ci guddi gi ak ci seen diggante. Sëriñ bi ni ko yoon yi jëm ci Yàlla alxuraan a ci gën a gaaw. Dégg nga wax wi maa la wax ne dégg nga wax, dégg li muy bëgg a wax, waaye daa naqaree doxe. Nee na su ko defee yooyu it xeeti waxin yooyu ñiy déglu dañ ko war di xam. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla alxuraan moo ci gën a gaaw, ndax moom nee na xiraatul quraan yi saara wirdi, nee na mujj na yoratul benn wird, alxuraan mooy wirdam.
Daan ni waaye daan naqaree doxe. Nee na daan ni sëñ bi daal di wax ne boo gisee ma defal leen sama xasaayid yi, moo di nu waay mën a mel ñu yóbbu la. Dégg nga loolu? Waaw, daan ni jàng googee da nga cee amuloon ndigal, boo demee ngay jàng ñetti isib tey jàng sama xasaayid yi. Xoolal lii: yu'ti ilahuka fi xattil wara minanan salla alayka alladi yuxni an talabi. Ngoog ba tey waxi sëriñ bi ak laajug sëriñ Mat Jóob Paxa. Sëriñ Mat Jóob Paxa radiyallahu anhu mas naa wax sëriñ bi ni ko ñi la fi fekkul te bëgg laa liggéeyal, ci lan lañu lay liggéeyal, ci lan lañu lay liggéeyale? Sëriñ bi ni ko bu ma ñibbee sama dëkk ba, képp ku fa sos daara di jàngal xale ya di leen yar, yaa nga may liggéeyal. Ku fa ñëw te ma tax nga koy teral ci aw ñam wala leneen, yaa nga may liggéeyal. Ñi ma liggéeyal ba seen doole jeex, ku leen di dimbale ci wërsëgam, yaa nga may liggéeyal. Sama xasaayid yi ma bind di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka sama sang ba, képp ku leen di jàng di leen sellal, yaa nga may liggéeyal. Yal nañ ci Yàlla doon dimbale. Mas naa waxit sëriñ Malick Ndiaye ni ko wol fere yi, wol ma fere yi. Ba ñu dajee mu génn ni itte itte itte, daal di fatu. Te gannaaw suba sa mu ne leen itte jooju na ngeen ko jëmale ci gone yi, na ngeen jàngal gone yi te yar leen. Sëriñ bi mas naa yor ab kaamil, naan kaamil bii ba ma koy jële kër Borso, kër Borso, Borso ab tubaab la, jooy yaama la jël ngir bëgg a ñëw ci kër gi. Daa di wax ni lépp lu ma denc la may xamel ni fabees na ko, sàbbaal ga mu doon sàbbaal laa dul déggati. Ci Sëriñ Tuubaa. Ba tey ci ay dénkaaneem am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ngir mu ñëw ci kër gu mu jëndoon ñaanal ko ca. Sëriñ bi ni ko loo jënd? Mu ne ko kër. Sëriñ bi ni ko kër bala ko kenn am day gental yetti kër. Biirum ndeyam lay njëkk a gental te dootu fa dugg, gental àdduna te dootu fa dugg. Waaw, ne ko biirum ndeyam lay njëkk a gental te dootu fa dëkk, gental àdduna te dootu fa dëkk, gental barsàq te dootu fa dëkk. Bu dekkee door am kër. Wa inna daara laaxirata la hiya al xayawaan. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu am na ku mu masa laaj ni ko xam nga lu tax ñi ma yaakaar waxtu wu ñu ma tuddee ñuy jooy, te bu ñu tuddee seen maam ya duñu jooy? Ni ko li ko waral moo di miineel gu yàgg. Nee na ko li ko waral moo di miineel gu yàgg. Sunu borom ba mu bindee ruu yi ca azal, ñi ma yaakaar booba foo ma mas a nekk dañu fay ñëw ni càpp ci sama jëmm ji, ni nga xam ni njéeréer noonu lay taqe ci ak garab, noonu lañu daan def ci sama jëmm ji. Te bépp barab boo ma musaana dem di fa jaamu Yàlla ak di fa liggéeyal sunu borom, dama leen fa daan yóbbaale. Ci wér na. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla bu ñu ci kenn jiitu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.